Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen bége bu baax, di bég ci ni ngeen ñuy toppe, ñi ñuy topp ci biir réew mi ak ñi ñuy topp bitim réew. Di leen siyaare waat bu baax a baax, di bég ci ñi ñuy woo di rafetlu jotaay bi, di bég ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy yónnee seeni ñaan, di bég ci ñi nga xam ne jotuñu ñu tafañ nekk yépp. Ñu def jotaayu Almisbaax mu bokk ci jotaay yi nga xam ne dañ koy wétlikoo. Ñaan suñu boroom mu def jàmm ci àdduna si, moom mi nga xam ne moo yor jàmm te bu ko wàccee àdduna am jàmm. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jàmmal àdduna, yaa moom ñi fi nekk ñépp, say jaam dong lañ yu xeebu. Fitnaak jafe-jafe yi nga xam ne moom lañuy tegoo, jàngoro ji di tasaaroo, bu neexee borom bi mu yem fi, yàlla na fi yem. Bu ko defee rek ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax yi nga xam ne moom lañ digle yépp, tam bokk ci yi nga xam ne moom lañ koy xeexe, ndax ginnaaw dañoo toll ci wut garab gu koy faj te amaguñ ko. Léeg-léeg sax nag nit ne ma nañ bàyyee wax xeex, ñu xeex nangam, ñu xeex nangam, lu bàyyi ko ci yàlla di am nattu, kenn du xeex ak moom. Waaye xëy na muy waxinu olof ak tàmm ci làmmiñ yi, waaye baat bu ñu mën di jëfandikoo te mooy lu ko fiy jële rek, yal nañu yàlla dimbali ba mu jóge fi. Bu ko defee bàyyi xel bu baax a baax jumtukaay yi ñu wax, ndax ginnaaw amaguñ lu koy saafara ni ma ko waxee léegi, dañoo war a daw lépp loo xam ne da koy yokk. Loo xamagul lu koy faj, da ngay daw lu koy sos. Gannaaw dañoo wax ne jaxasoo gi ci biir nit ñi daa bokk ci li koy indi, jonjoo bi daa bokk ci li koy indi, te loolu firndeel nañ ko ay yooni yoon. Bu ko defee gën a bàyyi xel yooyu. Gannaaw dañoo wax ne microbe bi day ne ci ay loxo léeg-léeg te nuyoo da koy mën a joxe ak yu bari. Buñ dakkalee joxom loxo yi ndax digle googu, ñu góorgóorlu itam ci setal suñuy loxo suñu kemt laayal kàttan ci bépp jumtukaay boo xam ne indi nañ ko, ndax lislaam moom dafa bëgg set ba pare te da cee soññee lu baree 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 bari. Suñu jotaay bu démb biñ koy yëkkati, ñoo ngi doon jàngat ak a nafaraat, ndax ni ma koy faral di waxee, daaray Almisbaax weeru rajab bi yépp mi ngi nekkoon ci wàllu julli, ndax lim wàccoon ci weer woowu mu di anniversaire am, di benn benn yi nga xam ne moo ci nekk ci yu ñu war a bàyyi xel ci wàllu julli, loolu lay jéem a wéyal ba tey. Doxoon nañ ba agsi ci loolu ñuy wax xunut. Xunut bu fekkee nit ki day julli suba, ñaareelu ràkkab suba, bu dee day dem ca jàkka ja ñi koy jiite, dana gis imaam bu jàngee alfaatiha teg ci aw saar, noppi lu yàgg door rukkoo. Noppi googu mu noppee moom ngay mooy xunut. Su fekkente ne day dem di naafile ji ci jàkka ja weeru koor, fukki fan yi ca mujj rawatina, dana gis buñ demee ba ca witar ba, mooy ràkk ba ca mujj, am lu imaam di wax, waa jàkk ji naan amiin, wala mu di ko seetaan ci télé bi léeg-léeg. Buñ lay won nawaafil yi am ca bitim réew, Arabie Saoudite yeni mel, imaam di wax, ña ca ginnaawam ñëpp naan amiin amiin, muy jooy jooy yu metti. Loolu mooy xunut.
Waxoon naa la démb ne lu ñu sopp la ci julli gi. Bu dee julli suba, dañoo bëgg nga def ko ci ñaareelu ràkka ba, mooy ràkka bu mujj ba. Danañ ko def ci safa ak witar ca ràkka bu mujj ba. Danañ ko def it ci fukkeelu fan ci weeru koor ca naafile ya. Danañ ko def itam bu fekkee balaa dafay wàcc, lu mel ne musiba mu mel nii am, feebar bi tasaaroo, danañ ci jàng xunut, danañ ci ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu saafaraal ñu ko. Moom xunut moomu lu ñu sopp ci julli gi la, ku ko bàyyi doo ko sujjootal benn sujjoot, doo ko bàyyi benn sujjoot. Ñaan la goo xamante ne am na ci boroom xam-xam yi ay wuute, am ñu wax ne da nga yëkkati sa loxo, am ñoo xam dañoo wax ne kenn du ko yëkkati, am ñoo xam ne ñu wax ne bu ñaanee ba pare sax mën ngaa raay ci sa kanam, am ñu ne déedéet, dangay ñaan rek waaye doo ko raay ci sa kanam. Foofu laa ci jotoon a yow ak yam ak yow démb ci bind boobu. Ñu war a ñëw nag ci baati xunut yooyu, ni nga xamante ne moom it daa am yu baree bare yu ci am, ni nga xam ne noonu la amee taaye yi ma la indiloon, ay xeeti taaye yu bari ak ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci biir taaya. Ñëwoon naa ci démb. Imaam Ahmad ak waa ahlu sunan ya, te mooy sunanu Tirmisi, Abu Daawuda, dañoo jële ci Hasan ibnu Ali mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ay baat, nañu nañ koy wax ci suñu jullig witar. Ñu ne loolu mooy xunut. Kon baat yooyu mooy: allahumma ahdini fi man hadayta, wa aafini fi man aafayta, wa tawallani fi man tawallayta, wa baarik lii fi ma axtayta, waxini sarra ma xadayta, fa innaka taqdi wala yuqda alayka, wa innahu laa yadillu man waalayta wala yaizzu man aadayta, tabaarakta rabbana wa taalayta, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Ahdini, bu fekkente ne dangay ñaan ci mbooloo, xëy na ahdinaa ngay wax, mooy Yàlla, Yàlla nag ñu jubal, Yàlla nag ñu gindi, Yàlla nag ñu jubal, teg ñu ci sa yoon wu jub wa, Yàlla nag ñu jàmmal, Yàlla na nga méngoo suñuy mbir, Yàlla na nga ñu barkeelal, Yàlla nag ñu musal ci wépp ay. Loolu ab xadis la boo xam ne imaam Tirmisi indi na ko, ñu ne xadis bu rafet la. Buñ demee ci mësa bu imaam Malik, te mooy almalikiyun, li ñuy wax ñoom dañuy wax ne xunuut luñ sopp la, ni ma la ko waxee léegi. Ñoom nee nañ aji julli ji bu ko fàttee du ko sujjootal benn sujjoot. Dañoo gis ne it na ko def ci jullik suba lu jiitu muy rukkoo ci ràkka bu mujj ba, mooy li ma waxoon léegi, bu jàngee faatiha aku saar, jàng xunut, door a rukkoo. Dañoo sopp itam ne na koy jàng ci suuf. Dañoo sopp itam ne na koy jàng ci suuf moom imaam, ku ñu jiite itam na ko jàng ci suuf ni ko imaam di jànge. Ñoom nag ñu indi bi mooy bi gën a siiw te nga ko doon dégg ci téere yi, yow mi nga xam ne jotoon ngaa gëstu ci wàllu fiq ci réew mi, mooy allahumma inna nasta'iinuka wa nastaxfiruka wa natuubu ilayka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayru kullahu, naskuruka wala nakfuruk, wa naxnahu laka wa naxlacu man yakfuruk. Allahumma iyyaka nacbudu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfadu, narju raxmataka wa naxsha cadaabaka, inna cadaabaka aljidd bilkaafirina mulxaqun, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Loolu mooy xunuut, baat yooyu ma doon wax. Xam naa boo ko mën a gudd woon nga jàng ko, baax na lool sax ci ay yëf yu baree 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 bare, waaw, yoo xam ne jombut dana am fajaruk dimanche goo xam ne danañ ci ñëw. Ma baamu waatal la ko, di ko wax benn par benn ak yow, xëy na ñu waxandoo ko, wala nga enregistré ko, wala nga Yor sa bindukaay. Ñoom soxna Aram Silla ak mère Mari Fall dawkatu jàng ak ñoom ñëpp mokkal nañ ko. Xam naa jamono ji moom feebar bi tax na daara yi tëj, ba daara Almisbaax maire yi sax dañoo jël bër, waaye gis naa maire yoo xam ne kontaan nañ ci daw jàng gi, donte tiit nañ ci feebar bi. Yal nañu ci dégg doy. Ayca, mën nañ cee demaat. Kon dangay wax: Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa natuubu ilayka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayru kullahu, naskuruka wala nakfuruka wa naxnahu laka wa naxlacu man yakfuruka. Allahumma iyyaka nacbudu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nasxaa wa naxfadu, narju raxmataka wa naxsha cadaabaka, inna cadaabaka aljidd bilkaafiriina mulxaqun. Loolu mooy xunut. Xunut, imaam Malik waa école am dañoo gis ne danga koy def ci ñaareelu ràkk ci julli suba, boo jàngee faatiha aku saar ba noppi, bala ngaa rukkoo, ci suuf nga koy wax. Imaam Abu Xanifa nee na moom sunna, xunut sunna la ci bépp witar. Saa yooyu julli safaak witar, witar ba dangaa war a xunut, danga war a xunut. Leneen liñ ciy dolli ci bunt boobu mooy li ñuy wax sujjootu tilaawa, rawatina bu dee ci jullik suba, ndax jullik suba dafa am saar yuñ wax ne moom lañ bëgg nit ki di ko ca jàng, wala ki nga xam ne day jàng ba ci biir julli gi muy jàng saar woo xam ne da caa war a sujjoot. Sujjoot boobu imaam Saafi ay nee na sunna la. Loolu itam mat naa bàyyi xel. Waaye léeg-léeg ki nga xam ne day jiite mbooloo ak yi ni mel, moom xëy na moytandikoo jàng saar yoo xam ne day am sujjoot ci biir, lu mel ni iqra ca jeexital ba, wasjud waqtarib. Bu boobaa day dem sujjooti ko, kon door a ñëw jàng lenn ca saar wa ca topp, door a wéyal li nga xam ne mooy julli gi. Te loolu mën naa bokk ci yi nga xam ne day indi ak jaxasoo. Kon bu ñu seetantale noonu, dañuy gis ne boo ñëwee ba ci xunóot, kon yaa ngi ci jeexitalu julli ga, gannaaw bi nga jàngee taaya ak ni ngay taayaa. Leneen liñ ciy toftal tey ci bind bi mooy ñaan yi nga xam ne moom ngay ñaan ginnaaw bi nga jullee ba noppi. Nit ki ginnaaw bi mu jullee ba noppi dafa am ñaan yoo xam ne moom lañ bëgg ci sunna mu di ko ñaan. Bul julli rek ne asalaamaaleykum ne ñokket, waaye xëy na boo amee liggéey booy def itam, bul ne asalaamaaleykum làng fa jëmee betekete bay am jafe-jafe ak say liggéeyandoo. Waaye dañoo bëgg ki nga xam ne mooy aji julli ji, bu sëlmalee ci julleem, mu jéggulu boroomam ñetti yoon, maanaam mu def astaxfirullah ñetti yoon: astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Baat yooyu ku ko xamoon dinga ko bari lool. Am na ci dog boo ci war def suba, am na ci dog boo ci war def bu ngoonee. Dana bokk ci liy tax sa wërsëg yokku incha allah, waaye mën naa bokk ci liy tax sa wér gi yaram yokku, mën naa bokk ci liy tax sax nga am njaboot. Yal nañu Yàlla boole nangul. Fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Loolu la Alxuraan wax: bari leen lu ngeen di jéggulu borom bi, bu ngeen ko barilee da ngeen am xéewal. Ci gàttal, ki nga xam ne day julli, bu jullee ba noppi bëgg nañ minimum mu def ñetti yoon. Defal ñetti yoon yooyu ba noppi: astaxfirullah, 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 muy ñetti yoon. Bëgg nañ bu noppee ci loolu mu jàng ñaan gi, mu wax: Allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam. Benn yoon nga koy wax, yaa ngi dégg?
Allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam. Bu noppee mu teg ci ñaan gi wax: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Benn yoon nga koy wax moom it. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Bu noppee mu jàng ayatul kursi yu ba mu jeex, mooy wax: Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyuum, laa taxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samaawaati wa ma fi l ard, man dha alladi yasfacu indahu illa bi idnih, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi shay'in min cilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samaawaati wal arda, wala yaxuuduhu xifduhuma, wa huwa al aliyul azim. Loolu mooy ayatul kursi. Bu noppee mu jàng xul huwa allahu ahad, te mooy xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu noppee mu jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri qaasiqin ida waqab, wa min sharri naffaathaati fil uqad, wa min sharri xaasidin ida xasad. Bu noppee mu jàng xul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswaasil xannaas, alladi yuwaswisu fi suduuri nnaas, minal jinnati wannaas. Bu noppee mu def alhamdulillah 33 yoon. Alhamdulillah, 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 ba muy 33 yoon. Bu noppee mu def allahu akbar 33 yoon. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Day jiital subhanallah, subhanallah lay def 33 yoon. Alhamdulillah 33 yoon. Allahu akbar 33 yoon. Mu jeexale nag ci def laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. 100 yoon la koy def. Bu noppee daal di ñaan nag lépp lu ko soob ci àdduna ak alaxira. Bu noppee ñaan lu ko neex. Maa ngi ci ñaan yi nga xam ne nit ki da koy ñaan ginnaaw bi mu jullee ba sëlmal. Topp nga ma ñu ànd di julli ba agsi nañ ci sëlmal. Bi nga sëlmalee nga def astaxfirullah ñetti yoon, wax allahumma anta salaamu wa minka salaamu, tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Jàng ayatul kursi yu, jàng xul huwa allahu ahad, jàng xul a'uudu bi rabbil falaq, jàng xul a'uudu bi rabbin naas, def subhaanallahi 33 yoon, def alhamdulillah 33 yoon, def allahu akbar 33 yoon, def laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir 100 yoon. Daldi ñaan nag lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna ak lépp loo xam ne bëgg nga ko àllaaxira. Ñaan yooyu loo ñaan baax na, waaye ba ma ko waxee ci taaya ja indiloon naa la ay taaya, ba ma ko waxee ci wàllu ñaan it indiloon naa la ay ñaan. Yeneen yi ci topp te doonaat yu wér mooy saxaaba bu ñuy wax Sawbaan mawla nabi Xaala, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana sëlmal ci julli daana def astaxfirullah alazim, astaxfirullah ñetti yoon, astaxfirullah, astaxfirullah. Daan na waxit allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Li ma doon wax léegi la lay layalal, mu ne la loolu yonent bi daan na ko def ci lu wér. Hadis boobu imaam Muslim indi na ko. Beneen ba ca topp te imaam Ahmad ak Abu Daawuda indi ko, saxaaba bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal dafa ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na yonent bi ne ko: "Kaay ma dénk la yow Muaaz." Muaaz ñëw, yonent bi ne ko: "Bul bàyyi mukk ginnaaw julli goo mën a tee julli baat yii nanga ko wax." Mu ne ko: "Yan la?" Mu ne ko: "Dangay wax allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatika." Beneen xadis boo xam ne Xasan ibnu Ali radiallahu anhu moo ko nettali, imaam Tabaraani indi ko ci sanad bu wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne gannaaw julli gu jot mu jàng ayatul kursi yu, gannaaw julli gu jot mu jàng ayatul kursi yu, dafa siñante ak boroomam subhaanahu wa taala pacte, maanaam buum gi mu jàpp digganteem ak boroomam bàyyiwu ko. Beneen xadis boo xam ne Uqbatu bnu Amir radiallahu anhuma moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo digal ginnaaw julli gu jot ñuy jàng suratul xul a'uus, ñuy jàng suratul falax ak suratul naas, xul a'uus bi rabbil falax ak xul a'uus bi rabbin naas. Xadis boobu imaam Ahmad indi na ko. Beneen xadis bi ci topp, saxaaba bu ñuy wax Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne ginnaaw julli gu jot dangay def subhaanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, allahu akbar 33 yoon, jeexale ko laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir 100 yoon, suñ boroom dana ko jéggal ay bàkkaaram. Bu bàkkaar yi bari woon ba tol ne duusi géej gi it dana ko jéggal. Allahu akbar. Xadis yooyu yépp ma indiwaat, dama lay jox delluwaayu def gi ngay def astaxfirullah ginnaaw bi nga sëlmalee, lan mooy ab delluwaayam. Nettali naa la xadisu Sawbaan bi mu wax ne alayhi salaatu wasalaam bu masaana sëlmal ci julli loolu lay njëkk a def, bu noppee teg ci allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaasal jalaali wal ikram, allahumma a'inni ala dhikrika wa sukrika wa xusni ibadatika. Mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon Muaaz ibnu Jabal ne ko gannaaw julli gu jot nanga ko def. Imaam Xasan ibnu Ali nett li ne koo xam ne gannaaw julli gu jot mu jàng ayatul kursi yu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na faatu moo ko tee dugg aljanna, faatu moo ko tee dugg aljanna. Bi rabbil falaxi ak bi rabbin naas, Uqbatu bnu Amir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen ko digaloon. Abi Hurayrata radiallahu anhu ne koo xam ne ginnaaw julli gu jot mu def subhaanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, allahu akbar 33 yoon, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir 100 yoon, xofirat xataayaahu wa in kaana mithla zabadil bahr, ñu jéggal ko ay bàkkaaram donte bàkkaar yi dafa tol ne duusi géej. Loolu day doy sëkk ci sàbbaal yi nga xam ne aji julli ji dana ko def ginnaaw bi mu jullee ba noppi. Am na beneen xadis boo xam ne imaam Ahmad ak Nasaa'i ñoom ñëpp nettali nañ ko, muy xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Amr ibnu Aas moo ko nettali, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne xiltaani man xaafida alayhima adxaltaahu aljanna wa huma yasiir wa man ya'mal bihima xaliil. Nee na ñaara ngi ni yoo xam ne ku ko saxoo te di ko jëfe dugg aljanna, yu yomb la waaye ñu néew ko man. Ñu ne ko yan la? Mu ne mooy mu sant Yàlla, di ko kàbbaral, mooy alhamdulillah, di def allahu akbar, di def subhanallah ginnaaw julli gu jot fukk fukk sax la wax.
Bu demee bay tëdd ci lalam mu def ko, def alhamdulillah 100 yoon. Nee na buñ ko tegee ci balance yi woom ëllëg yowmal xiyaam, mu doon loo xamante ne ñëpp dañ ko ciy ñee. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole sàmm, nangul ñu suñuy julli, nangul ñu suñuy ñaan, nangul ñu suñuy jaamu ak suñuy sarax, may ñu ñu dund ba suba te weesu ko, musal ñu ci jàngoro ji nga xam ne ñu ngi koy dégg ci biir réew mi, di ko dégg bitim réew. Moom mi nga xam ne ku musal nga mucc, yàlla nañu Yàlla boole musal, jàppandilal ñu lu ñu faje soxla yi, ndax toogaay yeeg liggéey yu xaw yeesoo gi ñaagaan xaw naa doy waar. Ku am lu ëpp benn, ku am ñett, na nga jël benn ba dimbulee ko ña nga mën a dimbulee, ndax joxe sa alal tiyaaba da cee nekk, waaye itam fegu balaa da cee nekk, waaye itam jaamu Yàlla gu rëy rëy da cee nekk. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom lañ leen di bàyyeel ànd ak moom ci waxtaani fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ko, ñaan ko mu sàmm ko te sàmm ñu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, defal ñu suturas àdduna ak suturas alaaxira. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax.